Que moom ci boppam nanguwul assumer ses responsabilités d'acteur politique, que ni désormais moom ak Pastef bokkatuñu yóbbal, ou bu ñu bokkee yóbbal bokkatuñu vision. Désormais dafay œuvrer pour coalition Diomaye jëm kanam. Bu boobaa nag Lii leer dina leer, mais nii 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 mënut a leer.
Man daal.
Ousmane da koo soxla en tant que premier ministre. Fii lépp yàqoo mooy bi nga xamante ni mi ngi dem Ziguinchor, Ousmane Sonko toog Dakar la lépp yàqu. Leneen lu mu fi def, tant que clarifié wul moom ak Ousmane seen diggante, Sénégalais yi duñ ko topp ci lii. Du moom, du Ousmane. Te buñ ci àggee nañu dem, nee nañ le 13 dañ ko fomb ak nu mu tëddee Touba. Dañu ko fokk fomb Diourbel. Nañ ko def beneen jour.
Lay dem.
Nañ ko def beneen jour. La popularité même de Ousmane même dafa effrité wu. Te bu ñu demee ci ay mobilisation di nga ci xam dara.
Ah, Ousmane mi ngi waajal ay, mu ngi dem ay tournéem de. Tey jii nee nañ ñu dafay commencer Guinguinéo.
Gën na dem Guinguinéo. Na dem Guinguinéo ba pare bëgg a tëj doomu jàmbur, ñu takkal ko ay lam, bàyyi ko këram. Jaaduwut.
Alors Modou.
Man dama am problème ak Sénégal. Xam nga lu tax? C'est que balaa ngay ñëw si réew mi, doo wër Sénégal yëpp, xam population yi. Mais fii politicien bu nekk wër nga, tu as fait le tour du Sénégal, xam localité bu nekk lan mooy problème.
Seen problème.
Mais boo ñëwee au pouvoir, mais la moo la tere appliquer ay solutions yi nga xam ne nii kii woon nga ko.
Andi ay solutions. D'accord Modou, loolu mooy sama question sax, parce que bu ñu génnee ci li nga xamante ne peut-être mooy dem ci dëkk dëkkaan yi, andi leen ay solution ci seen ay jafe-jafe, ginnaaw bi nga ko xamee ba bi nga xamee seen i jafe-jafe ba noppi. Mais tournée économique aussi, président bu ko daan faral di def, dañ daan gis soit day dem inauguration wala mu teg pose première pierre. Bu loolu amul, est-ce que tournée bi dina am sens?
Xam nga, yéen da ngeen am problème ak li Diomaye di def, man dama am problème ak yéen.
Ñun ñi, luy problème bi?
Man sens contraire bi laa am ak yéen quoi. Man problème bi ma am ak yéen mooy maanaam waxtaan wu sérieux bi ngeen di waxtaanee pour solution bi waroon a feeñ ci diggante état bu Sénégal bii fi nekk ak sénégalais yi. Man problème boobu laa am ak yéen. Dafa mel da ngeen fàtte ni Diomaye mosul dig sénégalais yi dara. Ba muy Diomaye ba tey, ba niñ ko joxee réew mi ba tey jii ñuy waxtaan, mosul dig sénégalais yi dara te diggagu leen dara, waxul fenn dafay def dara. Lu tax ngeen bëgg mu def dara ko?
Ki daan diggee, ñoom ñaara daan ànd di diggee.
Waaw, ki daan diggee waxtaanee wuñ ko. Diomaye ci nga ma posé question, baal ba ñu yegg ci ki daan diggee. Ki daan diggee, buñ ci yeggee nag, man leen lii la diggee woon ak lii ak lii, waaye mënu ko moom, mënul moom. Moom wane na ni mënul. Mais Diomaye moom, yàgg naa ko wax, c'est pas la première fois ma wax ko tey, ma ne Diomaye diggul kenn dara. Diomaye bañ na ko ba bi dex gi màbbee dugg ci kër jàmbur yi, yàqate tool yi, yàq seen alal, rey seeni jur. Da ngaa dégg benn bu Diomaye génnee ne dafay joxe dara? Ku ko ci dégg? Ousmane Sonko moo génne dañ fay joxe 8 milliards. Diomaye nekk fi woon bi mu koy wax, ah nekk Diomaye nekk fi wala booba nekk fi, ah amul woon gémmiñ, mënu ko woon a wax, nekkul président de la République. Lan la fay wuti kon tey? Cheikh Diba taxaw na publiquement, ñëpp di ko dégg, Assemblée nationale, mu ne 8 milliards yi génn na, 8 milliards yu Bakel yi génn na. Cheikh Diba, ma waxaat ko, moom mi yor gafak réew mi, taxaw na, sénégalais yépp di ko déglu, Assemblée nationale, mu ne 8 milliards yi Bakel yi génn na.
Ndax àgg naam déet kay la ñuy lijjanti.
Voilà, Cheikh Tidiane Dièye ne 8 milliards yi Bakel yi ñi ngi koy séddale par Transfert ci ndaw lu ñuul li ak ndaw lu bula li.
transfert.
Daal ne may mun a jéey lañ ko jox. Waa Bakel génn na, ñoom gisuñu transfert.
Kenn gisul ku gis ku jot.
Jotuñu te gisuñu ku jot, jegewuñoo jot. Waa yaa xayti mu laana Diomaye mi musta dig kenn dara. Ñuy c'est-à-dire sénégalais yi li ñu falee Diomaye mu ngi ci noppi lañ ko falee ak tournée. Waaw, noppi na, mi ngi tourné. Diomaye lu ñu ko joxee réew mi, ban programme la ñu jox ba tax sénégalais yi war ko woteel ci 54%? Ousmane Sonko moo fi indi woon projet, projet, projet. Diomaye Njaga Ñaaw bi mu laajee mairie yor projet boppam, waa Njaga Ñaaw dañ ne ko duñ la jox mairie bi, jël xale bu jigéen jox ko ko. Ousmane na Sénégal gépp, Diomaye mi mën naa defar Sénégal. Diomaye waxul, digewut, indiwul projet, joxu la projet, néew la lii laay def. Ba ni mu faloo nii, amul fenn fu mu dem ne lii laa fay def. Waaw, ñu naan waroon naa dem ak waroon naa xool seeni problème ak Waroon naa wër Sénégal avant. Lu tax loolu? Boobu coono lu mu ko ciy fekkee, dañ koo fal pour loolu. Ñu fal ko pour mu tourner, ñëwaat pale, tëdd noos, parce que ci loolu la campagne woon. Lu tax ñu bëgg a yàq li mu campagne woon? Diomaye, li nga nekk ci loolu lañ la falee, looloo baax, bu ci changer virgule. Sénégalais lii lañ bëgg, waaye lu tax li Sénégalais yi bëgg duñ ci ànd ak ñoom? Ñun bu ñu amee kenn ku ñuy reproché, dañoo war a xaar ba Ousmane jóg ak tournéem, ñu xool tournéem lan la, qu'est-ce qui se passe.
Qu'est-ce qui se passe?
Parce que tout simplement Ousmane moo daan diggee, Diomaye mosul diggee. Beneen bi, sérieux gi ngeen sérieux nguur gi, état bi, mais yéen sax dafa mel dafa am lu ngeen fàtte.
État dafa sérieux nag.
Si, mais pour lan ngeen bëgg koo sérieux te ñi ko yor bëgguñu mu sérieux? Dafa am lu ngeen fàtte. Président Macky Sall mës na wax ne day def tournée économique. Président Macky Sall mës na, wala président Abdoulaye Wade, wala président Abdou Diouf, mës nañu annoncé tournée économique, seen premier ministre ne ñoom day def tournée politique. Mës ngeen ko dégg?
Non, non.
Ci àdduna ba Sénégal di Sénégal ba tey, mas ngeen ko gis? Gisu leen ko nii nii nii.
Dañoo ñii rupture la ñu indi.
Voilà, comme lu bees lañu indi, lu bees li mooy xëy di wax ba ngoon ñu dem tëddi. Waaw, lu tax ngeen bëgg Diomaye def? Ñoom ay wax lañu jàll, ci wax lañ leen falee, ñu ñëw yor ciy wax. Waaw, lu tax ngeen bëgg leen a def loo? Lii la Sénégalais yi bëgg, ba pare ngeen bëgg leneen. Yéen Sénégalais yi sonn tuñ de, yéenay bëgg a sonn, yéen ñi bëgg mbir mi dox. Gis nga, ñun Sénégalais yi fale dañoo bëgg mbir mi taxaw, ñuy wax ci 5 at yëpp, dañoo bëgg nekk di wax. Looloo fi am.
Modou, Sénégalais yi projet bee taxoon ñu fal leen. Diomaye dafa waat, Prêter serment aussi.
waat na, waaw. Waat ak dige day benn. Daa waat ni dinaa téye nguur gi ba 5 ay mat, dinaa ko téye, du ma démissionné, du ma daw, du ma daay. Dige wut de. Daa waat ne dinaa téye.
Waatul na dinaa def.
De daa ko mas a dige ba koy def. Waatul na damay def de, daa waat ne damay téye.
D'accord.
Téye na, dañoo xeeb li mu téye, téye na di. Bu téye bi dëgëree téye na, bu nooyee téye na. La mu waatoon mi ngi ci de.
Mi ngi ci.
Wàccagu ko. Tey président bu déclaré ni damay def tournée économique, gouvernement bi yëpp dañoo war a jóg topp ci ginnaawam. Xam nga lu tax? Fu ko mercredi fekkee àll, fu mu ko fekk, Foofa mooy seen palais de la République, dañ faa war a daje def conseil des ministres.
dañu war a conseil des ministres.
Fu mu ko fekk, dëkk bu mu ko fekk wala région bu mu ko fekk. Waa tey président Diomaye ne damay def tournée économique, kañ la ko annoncé? Semaine bee ne jeudi laay démarré. Ousmane Sonko na man vendredi laay démarré. Waa ngeen di toog fii di waxtaan naan waroon naa jaar fee, warut. Président Diomaye, waroo jaar fenn, toppal mbedd yi rek di dawal say oto ba ñibbisi Ndakaaru jot nga ñibbisi.
Nga ñibbisi waat.
Bu tukki jotee nga tukki. Man maay sa défenseur te ci loolu laa lay digal.
Loolu du Ñun du metti si ñun.
parce que ba nga tàpp. Ñun dañoo lu metti la ñuy wër di.
Ñun sénégalais.
Lu metti la ñuy wër, moo tax ñu fal ñii. Yéen kay yéen a xamul dëgg-dëgg la sénégalais moom li ñu bëgg def nañ ko. Mooy fal Sonko ak Diomaye ci ay wax. Ñoom it ñi ngi ci. Xoolal plateau yi guddeeg bëccëg, suba ngoon, xoolal télé yi, xoolal justice ni muy wootee. Journaliste bu tàllal micro keneen mu wax leen sax, yow dañ lay woo. Journaliste bu wax ñu, chroniqueur bu wax ñu woo la, journaliste bu noppi ñu woo la. Réew mi dem ba xamoo qu'est-ce qui se passe. Wax ngeen bëgg yéen ñii ñëw wàcc yoon bi ñu am, li ñu xam, li ñu mën, di dugg ci lu ñu mënul. Yéen lii ngeen di leen woo, saa buñ ci tàbbee daanu. Ñoom ci liñ nekk lañ mën te jàpp nañ ci, jàpp ci bu dëgër. Kenn ku ci nekk nag fa nga jàpp te mën ko, jàpp ci bu dëgër. Ki mën a liggéey na liggéey, ki mën a wax na wax. Ñoom wax lañ mën, bàyyi leen ñu wax. Loolu mooy dëgg.
Kon wax jaa ngi noonu. Omar, dañuy dem université ak li nga xamante ne moo fa xew ci subaak léegi. Gis nga jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu nekkee ginnaaw bi nga xamante ne xëy na ñu daal dëpp cin yi këpp, tëj lépp loo xam ne restaurant la, ginnaaw bi étudiants yi doon def ab marche pacifique ngir réclamer peut-être li nga xamante ne moom mooy journée sans ticket, ginnaaw bi nga xamante ne jàpp nañu ne.